Mooy Sénégalais yi 14 personnes ñoo dee ci 3 fan, waaye ci 3 weer ñàkkoon na 450 Sénégalais, bokkul ak yi Yàlla Espagne. Te loolu du responsable Sonko. Bu fekkee dee dee la, dañu defaloon ñooñu deuil national, ay armée sénégalais mbëkk gaal yi, benn enquête amu ci ba léegi, xamuñ fan la ñooñu dem. Léegi bu fekkee loolu ngay enquête, enquêtal lu njëkkale te bii moom yaa ci tuumaal Sonko. Mën naa am keneen boo waxee mu ne du Sonko, keneen boo waxee mu ne Sonko la, Yàlla rek xam. Waaye man dégguma fenn fu mu wooyee na ñu ñëw leen dee wala ñëw leen def nangam. Waaye li nga xam ne moo wér te wóor mooy nekk responsable, doon chef de l'état, xale yi Sénégal yi génn di dem te li leen tax a génn yaay jaay jën yi ci lu jaarul ci yoon, ñuy dem waxoo ca dara, nga fekk leen fañ leen yóbboon, làbbi leen delloosi. Bu dee da ngaa bëgg la wax rek ci ku dee ci Sénégal moom, booy boog a jàpp ci boobu. Sénégal ku fi jaat matt sax laa lay wax nii, te ñu am luñ ko mënoon a sowee, ki jiite gouvernement bi responsabilité am la. Loolu taxoon Omar ibn Khattab di jooy naan bëy wa dee ci àll ba laxasu sax man la ko Yàllay laaj ëllëg. Dugalal njàngat boobu, dana ci baax lool nga yaatal mbir yi te nga jekkee li jakkoon. 14 personnes yi dee ci 3 fan yi, ka leen andi ak la ko sabab dara ci duur Sonko. Ni nga ko waxee laay taxaw weddi ko. Sonko woowu leen, la ko sabab du Sonko, ka ca dugal loxoom du Sonko, ki yilif réew mi waroon koo lijjanti ba duñ dee du Sonko. Kon seetal ko ci ba mu set wecc. Soo ko nangoo, soo ko nangoo na nga gàddu sa mbuus sol ko ci te dem. Waaye li ma jàpp daal mooy xale yi fi dee woon, bu doon Gambie la wala bu doon Libye la wala bu doon France la, état français moom dana jóg, population bi dana jóg wax ak gouvernement bi mu topp ko benn par benn, seet ñooñu fan lañ jaar, gan gaal moo mbëkk gaal yi, gan gaal a tàkk, lan moo génne xale yi, nangam nangam et cetera. Sa président wala suñu président Macky Sall keroog ba muy lijjanti loola wala mu taxaw ne comprendre, dégg naa leen, dégg naa leen, comprendre leen, fekk na beneen dara leneen xew ba 14 personnes dee wala lu xaw a jege loolu, mu doog a jóg nag ne boole lu bokkut de. Yaa ngi boole lu bokkut de. Italiens yi dañoo góorgóorlu ba seeni xaalis ak seeni passeport valable, seeni doom di dem fu leen neex, lu ëpp 52 pays dañ koy dox ak seen passeport bi sans wut visa. Yow sa bos mënoo génn ki nag Sénégal 3000 kilomètres mënoo ko dox te amu demoo ambassade taxaw fa doog a départ. Kon bàyyi loolu. Suñ Sénégal gii ngay wax ne nan ko dañ koy yàq, yàquñ ko, dañ koo bëgg a defar. Ñi koy yàq nag la ñuy xeex ak ñooñu la ñuy wax. Sénégal waroon na tey ji lu mu dee dee 50 pays européen wala lu ko jege wala 50 pays ci monde bi yoo xam doo taxaw seen ambassade. Loolu nit ñee ko wutal seen bopp, taxaw ci seen bopp, toppatoo seen bopp, liggéeyal seen bopp, manal seen bopp, bañ nawloo leen, jël seen xaalis ak seeni passeport nawloo ko, seeni doom di dox fu leen neex. Ñaata nit lañ ñàkk ci géej gi parce que mënuñoo am visa te am nañ passeport? Pourtant réew bañ jëm ñoom buñ bëggee jëw suñ dëkk duñ tàggu kenn, da ngay toog rek gis leen aéroport ñu yolo yolo si dikk. La leen ko may mooy fulla, njiit yu jub, jubbanti réew mi, dimbali nañu ñu liggéey, ñu organiser suñ bopp, teg réew mi ci yoon, ku tooñ ñu jaarale ci yoon, ku liggéey fay lempo. Yow yaa ma gën a xam, nekk nga bitim réew, xam nga li fi nekk. Toog italien bu ñuy wax ci Draghi, bu ñuy wax ci Conte, kuñ mën a wax am na lu ñu wax ci moom, mais am na lu ñu waxul ci moom, am na lu bëree bëri lu dañ ci ñoom, xam nga ci dara. Kon nag bul waxee noonu ne Sénégal ñor ma wala ñàkk maa ñor, ça veut dire pas que bu dee damay wax ci 2004 wala 2016 rek ñëw Sénégal ñoru ma. Man du ma historien, du ma koo xam ne xam na ci politique lu yàgg, te it loolu bu doon sama domaine it xëjut fii ci audio bii. Xam nga fii lan laa ciy wax, fii waa ji yem jëm si fii 2016 wala 2015, 6 at yi nga xam ne ñu ngi làbbi suñ jën yi te jaarul yoon, fa la yem ci vidéo ba fa la yem. Bis bu ñu waxee ci 1980 ma xam ci la may xam ma wax ko, bu ñu ma waxee ci 1800 bu ma ci xamee dara wax ko, bu ma ko xamul ma dégloo. Man du ma géwélu Sénégal wala histoire Sénégal, mbaa may historien boo xam ne bu ma commencé wax rek nga ne ma da ngaa war a wax ci naa nga war léeg li may war a wax maa koy sàmmal sama bopp, du yow yaa may wax li may wax. Yooyu bi ñëw daal li mu wax fi mu yem fa laa yem wax ci loolu. Boo bëggee jàll autre d'accord, boo bëggee beneen discours, soo indee beneen débat ma wax ci loolu lu ma xam, su ma ko xamul noppi ne ceel point. Ne yow naa la bàyyee waxtaane parce que sa audio bi maa ngi koy déglu mais mënut a yegg baat bu ma ci dugg rek dama cay mën a tontu te xam naa ne day gudd. Naa xaar ba am jot rek déglu la, su fekkee am naa lu ma ci tontu ma tontu ko, su ko jarul rek ma bàyyi ko. Xam nga yow lan mooy problème bi? Da ngaa yaakaar dañoo gëm ne dafa am réew moo xam ne amul dara loo xam ne lu mooy métti ci yaramam, loolu amul ci kaw suuf. Xeet woo xam ne amul lu ñuy jàmbat amul maaminam, loolu xam naa ko, xam nga ko, ku ko xamul sa xam-xam bëriwul. Waaye ñun li ñuy jàmbat dafa weesu jàmbat, li ñun ci mbugal la ñu nekk. Damaa waxul waxi li américains yi kaas ak li italiens yi kaas, non, ñoom ña ngi ci jàmm, ñu ngi liggéey, ñu ngi organisé wu. Ku ci liggéeyul am na luñ lay mosal, ku ci yalwaan amu fi, ku ci feebar faju, ku ci dee am nañ fuñ la suul, leneen ak leneen. Ku génn Italie ku ne leneen a la génne, waaye du xiif du mar du feebar. Ñun nag bat bu set ñi gën a ponkale ci réew mi àll la ñuy fajoojee. Su fekkee ci domaine boobu ngay waxtaanee, naa la bàyyi nga wax ci loolu. Man waxuma la des benn réew bu yaramam yépp sedd am na, mais ñun fi ñuy métti la du yaram bu metti, ci mbugal la ñu nekk. Sénégal ci mbugal la ñu nekk.
Waaw, bu dee xam nga loolu baax na, bu dee xamoo loolu nag nga commentaire ko nu mu la neexee. Mais kon paragonare bi nga bëgg a def, bëgg a yemale Sénégal ak Amérique ak Italie, waxewu ma foofu, waxewu ma foofu. Ñun pusa defaruñ ko, suñ doom yi liggéeyuñ. Amul benn italien buy jaar géej, waxuma sax jaar géej, waaye visa sax du ko ñaan pour jëm si Sénégal. Américain yi noonu. Nan fexe yegg foofu minimum. Bàyyi li ngay wax, bul taw élastique bi ba mu dagg, jëw ma foofu, fi ngay xëcc du foofu, waxuma loolu man. Li may wax mooy nañu dund le minimum, dund humain. Nga xam ne kenn du sàcc, kenn du reyante, ku ne xam nga looy xëy di def. Wallahi al asim, xale yi Sénégal yi bu ñu amoon liggéey, nga ne Sonko leen woo, ku leen mën a woo duñ génn. Demal Rome nga woo fukki xale ndax da nga leen gis. Bu dul football doo gis kenn ndax am nañ lu ñuy def. Ñun nit ñi dañoo amul luñ def. Boo wootee dëj ñu ñëw, boo wootee ngénte ñëw, boo wootee jàng ñu toog, fu ñu seen nag toog, kenn amul loo lekk. Da nga gis koo xam ne ay at laa lay wax ne yàpp ci xew yi la koy mose. Ku ci xëy am 3000, kilo yàpp jar 3000, kañ nga koy lekk? Kañ ngay samp kër wala am ordinateur? Maa mi ne li ma wax yaa ma ko gën a xam, Rome nga nekk, xam nga li xew ci àddina bi. Boo bëggee bëgg nga Sénégal, jéemal mu mel ni le minimum de vie bi doomu aadama yi dund ci kaw suuf ñu àgg fi. Dunduñ ci dara ñun, dunduñ ci dara wallahi, te xam nga ko. Boo demee Sénégal ba ba nga fay génn, koo taseeg ma ngi bàyyi xel nga jox ko xaalis, te ci loolu ngay ne ba ba nga fay jóge. Fii kenn ñaanu la dara, koo taseeg mu bëgg laa may, bu la mayut da laa mayut, waaye xam na ne moo la ëppale. Man loolu laay jooy, waxuma li ngay wax, yemalewuma la Sénégal ak Amérique ak Italie, waxuma loolu, bokkuñu, mais nañ jéem a continuer ba changer dund gi ñu nekk. Ma dolliwaat la, bu fekkee da ngaa doon président yor 16 millions de personnes, bu gone yi dugg ci gaal gi yëgoo ko, moo taxit bu fi force occulte yi ñëw duñ ko yëg, ba ñoom ñoo ñu koy publicité. Bu dee xam moo tax nga xam ne loolu du dëgg, bu doon dëgg duñ ñu ko publicité, dañ fiy dugg te duñ ko yëg. Comme nit ñi mën nañoo jaar ci gaal gi génn ci dëkk bi, maa ngi ne sa kër ku fa dugg, bu la neexee nga xam ko, bu la neexee kuy fay génn nga xam ko. Kon bu fekkee ñoom dénk nañ leen te noonu sono in grado di contrôler dëkk bi, ba nga xam ne ñi fiy dugg ak ñi fiy génn, xale yi yëg ci gaal gi mënuñ koo yëg, mënuñoo wutal xale yi am xëy, xamuñu ñaataay dem, buñ demee dañu xot seen passeport naan góor jigéen lañ wala leneen lañ. Kon bu yeboo ñu démissionné, loolu rek lañ leen ñaan. Nit kat bu fekkee da nga ne da ngay sàmm dara, ñu jox la ko, te li nga doon sàmm jof si wut, mën ngaa bàyyi bu dee nit nga, bu dee borom xel nga, bu dee jubluwoo ci lu xóor kay, loolay problème. Ne woon naa damay dem, waaye foog ma doole la sa audio yi daa neex, bu ma ci mos am lu ma. Maa mi ne waa baax na, matt gi ngay xar yàlla nga ca fekk mbuusu or, ndax nga teel a ñibbisi. Boo demee États-Unis, maladie universelle amu fa, d'accord, waaye kuy dund te liggéey, boo fa nekkee bala ngaa feebar mën naa am nga am loo mën a fayee assurance boo xam ne feebar bu la mën a dal da nga ko mën a, assurance bi dana la mën a jël responsable. Sénégal amuñu loolu. Sénégal, gouvernement bi donc ñiy liggéey ci gouvernement bi, ñenn ñenn ñu defal leen moitié, boo feebaree ñu prendre en charge moitié, ñi 15%, ñi ci des bu ñu feebaree ñu yóbbu leen ay milliards ñu dem fajoo ji ko. Avion présidentiel du Sénégal donc Afrique yëpp. Loolu mooy li may kaas, yow yaa ngi dellu ci li ma waxoon. Xam nga état bi yoral la sa maladie universelle ak maladie bu mu la mën a yoral, ak mu fexe ba nga am liggéey ba nga yor sa bopp, ñaar yooyu bu mu ci doon baax na. Reer julli la ak julli reer. Am na réew yoo xam ne yoruñ sax organisation yooyu, waaye yéen yor, nit mën na faa dund, nit mën na caa dund ca façon booba. Te li la koy wax mooy toujours yooyu ngay wax yëpp, kenn ci ñoom du tukki génn foofu jëm ci meneen réew moo xamante ne ni suñ mos la mel. Ñun rek ñooy dem ci ñoom. Maa bi ne dafay gisagoo Sénégalais yi jël seen passeport ne la maa ngi dem France vacances te ñëw, te du wut visa, fu ne mu taxawaalu ci monde bi, ba bu seen nga gis français bu taxaw di jaay wala keneen pour dikk Sénégal ñuy wut nationalité, jàppal ne taxawoo goo ci li nga war a taxaw. Loolu mooy minimum de la vie. Ñun ñëpp, waaye ñu bëri ci ñun, ku ci génn réew moo def ay at, da ngay xool xam ne man wut nationalité fii moo ma gën a arrangé foofu ca ma dese bu Sénégal bi. Lam na lu ko waral, nga judd ba màgg Sénégal yar la, nga génn nekk bitim réew, dem toog toog ba mu yàgg nga bëgg changer nationalité, la la metti. Boo ko waxoon keneen bu amee possibilité loola lay def. Loola jara xool. Amaa mi ne waa baax na, nekkal ci jàmm, siyaara nañ la. Maa mi ne ñëw naa ci sa beneen audio, li ma la doon tontu yëpp ci benn bi laa ko doon déggee. Bii nag li ma ci dégg mooy naa def live léeg-léeg gërëm Ablaye Wade. Ah, mën naa am de, waaye yaakaaraguma ko. Xam nga lu tax? Mooy fi may liggéeyee, bu weer wi dee ñu fay ma, ma dem sama yoon, kenn mësuma gërëm. Su ma leen yàqalee ñu fay ko ma, suñ ma bañee fay ma kaas, loolu laa seq ak ñoom. Ablaye Wade sama travailleur la woon. Macky Sall sama opérayo la, opérayo nation Sénégal yëpp la, amul ngërmande. Liñ fi def ci lu baax dañ leen a jox sax lu ëpp loolu. Ñun kay xanaa dem ak ñoom tribunal moo ci des, ndax ñoom njëgu gëlëm lañ leen jox ñuy jëndi bëy. C'est ça le problème. Lan la ñuy gërëm Ablaye Wade doy? Ablaye Wade lim ñu defal, liñ ko defal ko fuuf, ñun ñoo ko njëkk a am confiance ci moom, jël suñu alal jox ko, jox ko njëgu gëlëm mu jënd bëy dem yoonam. Macky Sall nag njëgu bëy sax jënd génne ko. C'est ça le problème. Milliards yi ñuy tudd ne moo jaar ci loxoom, boo ko dégloo ba pare nga calculer lim fi def, da ngay poñe wanteeg moom ngeen jëm tribunal rek moo ci des.
Waaw, poñe wanteeg moom ngeen dem tribunal moo ci des. Kon kooku dan nga koy gërëmee? Président yi ñuy gërëm, boo dégloo ci monde bi da nga ko dégg. Président bu def luñ koy gërëmee daañ ko gërëm. Président boo xam da ngaa liggéey dem, daañu noppi nga noppi nga dem. Président bu def loo xam ne lañ la santoon mataloo ko, nga xuloo gars yi mbaa ñu xasante, ngeen jàppante ndoom téere baat ngeen tasaaroo. Loolu rek a fi nekk. Ñetti place a fi ne: ngërmande wala ku ne dem ne cell wala jàppante téere baat. C'est ça le problème. Waaye ñii nga ma wax moom amu ci kenn koo xam ne danaa bindub lettre, ndax man sama patron defaluma ko lu ma koy lu may gërëmee. Daf maa liggéeyloo, ma liggéey, mu fay ma, mu jàll, ma jàll. Jox mayuma ko dara, mayuma dara. Loolu lañ seq ak président yeeg ministre yeeg député yeeg yëpp, dañ leen embauché. Xeetu Sénégal ñoo leen jël, waaye ñoom fayuñ naar bi xoromam. Ñoom ñoo waroon a gërëm xeet bi. Wax leen nañ bind lettre. Sensibiliser xale yi ba ñuy toog day dimbale xale yi ba ñu am liggéeyee ko gën. Wallahi amul kenn kuy génn sam réew ci sa sago. Ci sa sago laa fekk du da ngay tukki touriste wala ngay dem tukki religieux. Xale yi li leen tax a génn xam nañ ko. Maamina gaal géej géej gi xam nañ ne baaxul, day rey. Mais man damay wax ne ki jël saw yat dàq janax ba mu daw dugg ci pax, nga taxaw ci bunt bi toog toog, janax ji ne tëll ci biir pax mi génn, nga dàqaat ko, war nga xam ne ki ci biir pax mi la ëpp doole wala janax ci kooku la gën a ragal. Gone yi dem, seen morom yi demoon bu njëkk xam nañ ne dee nañ. Li leen tere toog Sénégal, li ne Sénégal moo gën a ñàng biir géej gi. Loolu nga war a jàpp ci sa xel. Bàyyil xale yi nga ne naa leen waxal lu ma leen di wax. Li may wax yëpp xam nañ ko. Li may wax yëpp xale yi xam nañ ko, gis nañ ko, ñoo ma ko gën a dund sax, ñoo ma ko gën a dund. C'est ça le problème. Loolu jël porteur de voix. Macky Sall kay mu ngi porter son voix un peu partout. Li muy def kay mbokk yëpp gis nañ ko. C'est ça le problème. Bu dee nag yow da nga kaa solal bu avocat bëgg koo défendre, d'accord, man nga défendre ñu werante, mais man amul dara lu ma ko sosal. Li muy def rek laay wax ak li ma dégg ci nit ñi. Maamina, tey bu ma jegoon ma jëndal la tàngal, Yàlla xam na ko. Su ma demee bay noppi rek dégg lu ma la mën a tontu. Ok, xale bi toog ci réew mi ba am 1 million jël bagage am dem, d'accord naa de, fa la ko liggéeyee, bu fa toogoon muy 4 millions. Mais 50 xale nga ko wër mënuñoo am 1 million. Xanaa xale bi dem rek moo nekk Sénégal. 450 xale yi dee ci yoon bi ak ñi yegg ñëpp boo leen boolee, ku ci ne bàyyi nga fi sa fukki morom yu mënta gi dajale 200 000, ñu mënta dajale 200 000. Beneen bi ci des mooy ki am 1 million ñaataat la ko dajale wala fan la ko jëlee, loolu nga war a xool. Gis nga, bu fekkee da ngaa fekk ku ñuy dóor ak kuy yuuxu, soo bëggee kii yuuxu noppi da ngay tere kii dóor mu dóor. Gouvernement bi day defal xale yi luy tax ñu toog fi. Fii ku fi judd amoo fi yaakaar jënd fi mu xar xalaatoo ko. Ñi fi am 1 million yooyu ñu ngay wax, fukki xale yooyu jël kenn ko ci am. Kon boo nañ ci des nañ fi toog, nañ gëm seen bopp. Nan la ñuy gëmee seen bopp? Koo xam ne da ngaa war a bay réew ma nga jëm, sa moromu doom, sa morom ya fa juddoo même âge bi nga am, papaam am machine lay programmé dem toog, moom mu dem am temps wu jàng ji, bu amee 18 ans am liggéey, nekk vétérinaire mbaa mu nekk docteur mbaa mu nekk mécanicien bu qualifié, ñu lebal ko xaalis ci compte banque réewam, di ko ko topp 10 dërëm par weer, mu di ko fay di liggéey. Kooku bokkul ak ki nga xam ne judd na fekk baayam amul sax ñaari mbubb. Xam nga lan la? Bul boole pompiteer ak Angleterre, Yàlla ak Yàlla du benn. Fi ñu départ la waaye bokkuñu fu ñuy teeri jee. Maamino, xale yii ngay wax ne nañ leen gëmloo dañuy yàq deru gouvernement. Gis nga gouvernement kenn mënut a yàq deram lu dul moom mooy defar deram, moo koy yàq. Fi mu bëgg deram baax ci defar na ko. Tubaab yi day sant nañ ko, gërëm nañ ko. Te fii la Macky Sall dem France ñu di ko décorer. Waaye est-ce que Sénégal yi nga ko décorer? France lay liggéeyal wala ñun? Baax na.